Ñëpp wax rek, man jàngoro su ma ko doon tënk dama naan ci ñett laa ci xam. Waaw, su ma doon tënk jàngoro yi ma ci xam, dama naan la ñett rek laa ci xam. Muy jàngoroy xol, jàngoroy yaram, jàngoroy xel. Ñetti jàngoro yi nag bu njëkk ba day wax nañ ne bariwutoon, waaye léegi day ñi am jàngoro ñoo ëpp ñu wér. Ku ca yorut bopp xol it yaa ngi caag bopp xel, ku ca yorut bopp xel it yaa ngi caag bopp yaram. Kon jàngoro yi dañoo bari ci hôpital bi. Fajkat yi nag ñoo xaw a néew, ndax ñi ëpp ci fajkat yi duñ yëg jàngoro yi, ñii ci boppam sax far jàngoro yi ñu ngi leen dab si. Lu mel nii nag bu amee, kenn ku ci nekk da ngay xool jàngoro ji nga am nga bañ koo nëbbu. Xool ka nga yaakaar ne war na ko mën a faj mu fajal la ko, ndax bu dee jàngoroy xol am na ci ñoo xam ne moom Yàlla raxas na seeni xol, tàggat na leen, yéege na leen, yàgg na. Saa yoo jaxasoog ñoom mbaa nga wax leen sa jàngoroy xol mbaa nga won leen ko, danañ xool la ca manqué ñu yokk ko ca, la ca nekk ca bokk ca it ñu dindi ko ca. Jàngoro yépp nag jàngoroy xol a ci yées. Jàngoroy xol moom borom du tàlli du ñareet mukk. Kon ñi yor jàngoroy xol nañ xool fajkat yi nga xam ne Yàlla daf leen defal tawféex, ndax ñoom ñi koy faj nag nu ne lañ koy faje. Ñii dañ lay xool mu faju, ñii digal la, ñii ñaanal la, kenn ku ci ne ak na nga jànge faj moome, ndax ñoom bu ñu la xoolee dinañ xam jàngoroy xol ji nga yor lu ci gaaw ci faj ko. Te jàngoroy xol nag li tax mu bon, bu yàggee day téye say cër ba lenn lu baax doo ca sawar, te boo gisee ku koy def sax da ngay li ngay xalaat mooy nooy def ba gàllankoor ko mbaa nga yàqal ko. Loolu jàngoroy xol la. Boo ko xamee jàngoroy xol la, boo ko xamut it jàngoroy xol la. Kon ñi nga xam ne ñoo am jàngoroy xol nañ teel a daw faju ko ca ba muy teel, ndax moom dalay topp ba ca biir bàmmeel. Lu waay yàqule rek xoolal la ko yàqal. Jàngoroy xel nag moom daa wër réew mi, daa wër àdduna bi moom. Jàngoroy xel daa wër àdduna bi, waaye réew mi la péete nag, ndax kenn ku ci nekk rek sam xel danga ko yemale ci sa bopp rek, lu lay jariñ dong. Ñu bari ci nit ñi lu leen di jariñ dong nag ca lañu ne. Seenum xel gàtt na gàttaay boo xam ne kenn du nangu ne sam xel daa gàtt, waaye boroom xel mu gàtt saa yoo jaxasoo moom di nga xam ne kii am xelam doxul. Mu bari lool nag. Léeg-léeg nga dégg ko naan damaa tixit, damaa tixit moom mooy damaa dof rek. Te nit ñi boo dégg ñu la yow ku tixit nga, dañ laa ñëwut wax dangaa dof rek, waaye tixit ak dof dañoo sorewul. Loo bëgg a wax wax ko, loo bëgg a jël jël ko, loo bëgg a ñaan ñaan ko, lu sam xel nekk nga wax ko. Naan damaa tixit damaa dof la rek. Kon yéen ñi tixit xam leen ne seen jàngoro ji bu ngeen koy faju dem leen ca ñay faju dof ñu fajaale leen. Bu ko defee muy jàngoroy xel, jàngoroy yaram it nag am na, te bokk na ci li ko waral muy lekk yu bari yi te toppatoowuñ ci benn. Xam nga lu saf ak lu baax dañoo bokkul. Nit ñi nag léegi xameetuñ lu baax, lu saf la ñuy wër. Waaye ku ci bàyyiwut lu saf yi ak nu mu safeek lu ko safal fam la jëmee danga ko wéete. Te dafa wër jamono nag. Te li ci gën a metti nit ñi mooy buñ cay loru duñ ca loru ñoom dong, dañ ci loru loraadeel ñañ dëkkal. Xam nga yor ak màggat goo xam ne lekk yi nga lekk bëggu ci dara, te saa yoo xëyee moom rek nga koy taajal, mu koy lekk lekku ñàkk pexe rek. Bu ko defee fa ay moromam dundoon ba yegg fa, nu muy dunde ba yegg fa, ndax ay moromam dañoo amoon toppatoo di ñu leen daan toppatoo, xool lañu war a lekk, xool lañu war a naan. Yow nag xooloo loo war a lekk, xooloo loo war a naan. Lekk goo xam ne baaxul ci gone, noo koy joxe mag? Moo tax mag moo ci gis fi mu toll nii Yàlla daf koo nattoo ay jafe-jafe yaram rek la am. Koo ci gis mag naan la sama gis daa leerut, ñii naan la samay tànkay metti, ñii naan la man nangam ak nangam, ñii naan la sama yax yeey ruux, ñii naan la sama yaxu digg ginnaaw gay metti. Kenn ku ci nekk rek yor nga loo xamante ni boo teeloon a jóg ñu xool la ko, danañ ne nangam ji ngay def boo ko bàyyi woon de dana deñ. Kon nañ moytandiku lekk yu bari yi nga xam ne nag dafa xew, ndax ñi yor lekk yi di ko jaay ñoom ab xaalis dong lañ cey wër, te yow mi ak wér dong ngay wër. Boroom xaalis ki wërub xaalis nag ak ki wërub wér bu ñu tasee na kenn ku ci nekk xool na ngay def ba jariñu te bañ a loraale sa morom. Waaye loo dégg ñu ne neex na donc fas yéene defub dund, dafa ne patron nga wala kilifa nga, la cay dalee nag bis bu la dalee danga ko wéet, doo ko bokk ak kenn. Mag ña de lañ doon lekk ñoo ko daan liggéeyal seen bopp, xam bu baax fi mu jógee, xam fañ ko jëmit, xam fam leen jëmee. Moo tax bañ jàppee cere ya ak laax ya daan ca dank ba seen xol sedd, seeni at bari woon na, seen njaboot bari woon na, wéroon nañu. Waaye bañ demee nag ba bàyyi ko fa nag topp yeneen yoo xam ne dañoo jàpp ne ñooñu ñooy intellectuel yi, ñooñu ñooy yeewu, dañoo lor ñun.
Mag ña day xamoo lu leen nit di waxal, waaye dañoo nelawoon ku ko wax dalaa neex, ndax yeewu nañ, yeewu munta weesu. Xam ni ngay def ba mucc ci àdduna, mën a jaamu Yàlla, xam ni ngay def ba say at bari, xam ni ngay def itam ba sa wér am, déggug say bokk. Donte du woon ñëpp ña ci ëppoon noonu lañ daan doxee, ndax fi mu toll nii moom la amoon akas néew léegi da nga ko mënatul a gis, mbaa da nga koy gisee bëreetul. Ndax booy dégg histoire mag ñi day da ngay xam ne mag ñi ay góorgóorlukat lañu woon, te jeexital ba ñu fi bàyyi muy ñi fekke ci ñoom dara xam nañ ne jamono bu njëkk boobee day ak jamono bi wuute nañ. Ñun nag Yàlla may nañu wërsëg, may nañu sens. Sens gi nag ci liggéeyub àdduna rek lañ ko jëmale, waaye ci biir sens googu nag buñ góorgóorlu dëgg-dëgg seytaane da ciy dugg. Ndax mag ñi day ba ñu fiy jóge tey, mag moo yeewootoon tey womat ko ba ca buntu marché Ocass mu taxaw xool, day yaakaar ne bis pénc ci taxawaay bala, ndax xamewutoon nii la nit ñi bare jamono bii ci biir réewum Sénégal. Waaye boo waaxoo tuuti nga doxante moom betu jumaa ja, day jàpp ne àjjana la jëm. Fii moom àjjana la ko teg, ndax ba mu fi jógee bàyyiwu fi woon ni ay ngeer la fi bàyyi woon ak i paftan ak i ñax. Tey nit ñi dëkkee nañ dëkk bi, sanc nañ ko ba mel nii. Mu leer la naññ ne mag ñii day ñoom lii nga xamante nii moo ñu dal ñun ba tax ñoo tardé lu bare bare ci sunu dund, ñoom dalu leen woon, moo tax tardé wuñu woon. Kon mag ñooñu noonu ñu mat a ñaanal lañ, ndax ñu tege woon ci programme lañ woon. Jàpp nañ ne ñun ñoom ñoo amul xel, waaye booy xool ba ci biir ñun ñoo amul xel. Dañoo am Yàlla daf ñoo defal jumtuwaay ak yërmandeem ba noppi xamuñu nuñ koy jëfandikoo. Xam naa mel na mag day waroon dañ koy yee mu ñëw yar wanaat ñu yoon wi te nit ñi déggal ko, waaye xam naa mag mu fi njëkk ñëwit dañ naan ko da ngaa tardé. Àdduna daal Yàlla moo ko bind rek bëgg koo melal nii, melal na ko ba noppi. Àdduna nag hôpital la. Àdduna moom mooy hôpital bi. Waaye yonent yi nga xam ne ñi Yàlla ñu moo leen yónni, ñooñee ñooy médecin yi nga xam ne ñooy faje. Kon yonent yi nekk médecin yi nag, noonu la téere yi fi Yàlla wàccee nekk garab yi war a faj. Téere yi nga xamante ni ne moom la Yàlla wàcce, li tax mu nekk garab yi mooy lu ci nekk wax na na nga xam ne boo ci jaaree mën nga mucce noonu mbaa nga mel nii. Te jamono bu ci nekk nag ak feebar ba xewoon nag docteur ba fa Yàlla yónni ak garab yam koy jox. Jamono yonent Yàlla Daawuda ak jàngoro ya xewoon, Yàlla daa yónni docteur bu ñuy wax Daawuda, jox ko garab yu ñuy wax Tawraat. Jamonoy Muusa Yàlla yónni docteur bu ñuy wax Muusa, jox ko garab gu ñuy wax Tawraat. Ba Isa ñëwee Yàlla yónni, jamono yonent Yàlla Isa Yàlla yónni docteur bu ñuy wax Isa, jox ko garab yu ñuy wax Injiil. Biñ ñëwee ci Seydina Muhammad it gis nga ni mu ko defee, jox ko garab gu ñuy wax Alxuraan. Bi mu dikkee nag bàyyiwul dara, lépp a ngi ci biir, lépp la war a faj, lépp la mën a faj. Malaat yi nag ñooy bindee fii bari lool, ñii nangoo faju, ñii nanguwu ñoo faju, ñii am jàngoro ba noppi xam ne am nañ ko nangoo faju, ñii am jàngoro ba noppi nanguwu ñoo faju te bëgguñu ko ne da ngeen am jàngoro. Waaye hôpital moom ñun ñoo ngi fi génn guñ fi. Am na ci ñoo xam ne moom bañ xamee ne dañoo feebar dañoo gaaw faju génn ci. Am na ci ñoo xam ne feebar guñ ndax duñ jógee fa ñu fajoo. Am na ci ñoo xam ne nag ñoom fu ñu toll di feebar te nanguwu ñoo faju, ñooñu moom seenu fan bis buy jeexit duñ ko yëg, ndax seenu feebar day mucc seenu fan. Kon jàngoro des koy wax, ki nga koy wax nag mooy ña nga jot rek ne boo leen ko fa waxee ñu dem fajal la ko. Waaye itam boo yoree jàngoro ji mel ji nga yor, fekk ku yor ji mel ne ji nga yor di wëri fu mu ko fajoo nga dem di ko ko wax, ñaari jàngoro yu daje lañ rek. Bu boobaa it Yàlla mën na fa indi tawfeexam. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñi ngi nuyu bu baax ñi nga xam ne ñu nekk ci buntu rajo bi, waa marché Icap, jiite ci soxna Ami Sall ak soxna Awa, soxna Ami Sall, soxna Awa Sakho, maire Yacine Diouf, maire Mame Say Fall ñoom ak soxna Nogay Jonn, Adama Fam, Ndey Fatou Diop, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu waa marché Icap. Serigne Omar Fall mënuru Icap ak soxna Mbayang Fall ñu ngi leen di nuyu baax, di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ginnaaw bi loolu noppi itam waa Senelec, waa Ndaam ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp, ku ko dégg nga jot li leen ko. Ñu wax ne fii ci wetu rajo bi, boo soriwul dara rajo bi, am na daara ju fa ne, waaye am na ci seen làmp yi, seen poto làmp yi, poto làmp boo xam ne dafa wàcc ba fil gi dafa jege daara ji trop, te bu gënee tee taw, lu mu gën a taw wala muy ngelaw rek fil gi day gën a wàcc. Ñu bëggoon nag yéen ñi nga xam ne ay jàmbaar ngeen ci Touba ngeen nekk, sowe askan wee leen fi baax.
Xam naa da ngeen ko yëgut, waaye ñu yëgal leen ko bu baax, waa Senelec bu Touba. Kon bu ngeen dikkee ci rajo bi sax, bu ngeen laajte man dinaa leen ko wan, soriwu fi dara. Waaw, bu ko defee poto lampe boobu dëngalu na, ngeen jàppale ñu ci, te ñi ngi leen di sant bu baax nag, ngeen jàppale ci Sëñ Muntaxa, jàppale ci askan wi yëpp rek. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla barke liggéey ñëpp. Yàlla nag mooy borom jàmm te am ko, te ku mu ko defal nga am ko. Ngeen di ànd seen mbokk Abdou Lahad Sall ci rajo UCAB FM. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.